Ñaar kenn ku nekk weer wu dee ñu fay la. Te defe naa loolu lan ñoom loolu lan doon ñaan, waaye loolu nag ndam li mi ngi amee ci yow, ndax 2014 ba léegi maa ngi koy wut, waaye mosuma koo am. Waaye defe naa nag sama loxo yi ma la tàllal nga ñaanal ma ñaanu yéene moo waral lépp lu ma jàpp la ne fi mu ne yomb na. Tey nag ñu war a dikk commencé liggéey bi, ndax doon nañu commencé liggéey bi lu yàgg ca weer wee ñu génn, waaye nag tëni yi moo ñëwul woon. Barki démb la tey ni ñëw ñu monter bagage yi ak brouette yi, ndax ku ne xam na ni ab commune bagage yu fa jëm ca mairie bi la war a dem. Waaye Yàllaa ngi dogal amul benn at boo xam ni mas na ma am benn matériel bu jóge ci état. Matériel nag dina ñëw waaye du agsi ci man. Waaye nag tey matériel bi nga xam ne moo ñëw agsi na ci man. Kon loolu sa ñaan ak sa yéene moo tax loolu am. Bu dee brouette andil nañ ma ci lu bari, bu dee ay pelle andil nañ ma ci lu bari, bu dee ay tenue, ay bale yépp andil nañ ma ko. Tey nag ñu war a dikk commencé, waaye nag ba may commencé bale mi di set setal, dama koo jëkke fii ci kër gu mag gi, muy wane wi. Wane wi maa ko setal ba mu set. Kere lan fa génne ëpp na 20 oto. Kere bi nga xam Yàlla dogal na président ñëw na di la jaal si ci kanam Ibrahima, bi mu wàccee rek dama ma jëkk a wax mooy: "Monsieur le maire, sa dëkk dafa bari mbalit." Ma ne ko: "Président, da nga koo rafetal, waaye da ngaa war ni kon dëkk bi daa salte." Mu daal di ree. Ma ne ko nag xam naa ko, gis naa ko, waaye aw ma doole. Mu ne ma: "Fan yu néew dinaa la jàppale." Ci fan yu néew la yabal ay nit ñu ñëw pour jàppale ma ci mbalit mi, andi naa ko ba ci yow. Ñu affecté ma oto boo xam ni saa bu nu xëyee ci ngoon gi oto bi dina ñëw, ndax oto bi nga xam moom la état bi war a andi pour Thiénaba, ñi ngi defar kayit yi, daa pareegul. Te loolu lépp ci sa kay gii la amee. Kon loolu sag boobu yow yaa ko moom. Te lan loo am ab sag rek maa jiite sag ba. Tey nag ñu war a dikkaat commencé bale tëli yi. Kon ñu commencé ko fii ci kër gu mag gi, ci buntu kër gu mag lan bëgg a commencé tey, nga defal leen ñaan. Lii rek moo nu andi woon, sàkku si ñaan ak xamal ni la nga doon ñaan am na lu nangu, leneen it mi ngi ñëw. Kon daal Baye Abdou, dañ lay sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, ndax ñaan li ci dàq mooy ñaan bu ànd ak yéene. Ñaan bu ànd ak yéene force mu nangu. Te ba nga ma dalee ñaanal, nekkoo xalifa général waaye nekkuma maire, nga téye ma téye bu wér, jàppale ma. Lépp lu ma naqari su ma dikkee ci yow nga ñaanal ma, defal ma loo ma ca mën a jàppale, jàppale ma ci. Ba ci élection yi nu passé, premier ministre bi muy ñëw sama kër la la fekk. Barki démb may na ma audience, waxaat nañ ci. Mu ne ma la nga ma waxan ci góor gi dara dañu ci. Ma ne ko illaa yow min dara du ci deñ. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la delloo tàllal loxo, di la delloo yaakaar, waaye di delloo fësal yéene lépp loo joxoñ incha rabbi den ko dagg. Te noonu joxoñ mukk loo xam ni diine santaane wu ko. Kon daal lii moo doon kàddu yi, moo taxan ma woon sëñ Ibrahima, ma ne ko nag danoo bëgg a ñëw commencé foofu, te it nga waxal ma ko Baye Abdou. Kon ñu ngi ñëw. Lii it journaliste yi it il faut ma sant leen, gërëm leen bala maa tëj, ndax lépp loo xam ni mi ngi ci commune Thiénaba te ñun sunu baat àggu fa, ñoom àggale nañ ko. Lu baree baree bare manqué Thiénaba, ñoom ñii ñoo tax état xam ne lii manqué na Thiénaba. Kon Babacar, yaag ñi nga àndal, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, di sant presse locale bi nga xam moo nekk ci commune bi, muy Alpha Sarr ak ñi mu àndal. Alpha Sarr ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. Fii ba Gosaas, lépp lu nu soxla ànd na ak ñun dem fa. Kon moom itam ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla dolli ko sutura. Ñun itam am nañu benn local boo xam ni créé nañ ko pour maire bi moo ko moom. Jënd naa matériel yi. Léegi nag li may jëkk a def mooy boole koog ñii nga xam ne ñoo ko jiitu ci mbir mi. Fu ñu ko joxoñ rek foofa la. Ndax it nag boo nekkee ci ab commune bari ay programme, da ngaa war a avancer, waaye waroo arrière. Loolu rek moo ko waral. Waaye ñii doy nan ma, waaye nag ñii bu am na loo xam ne bis bu nekk ñoom mënuñu koo fekke parce que programme ya daa bari. Ñoom suñu ko jëlee, ñoom ñu branché leen ko, ñu àggale ko fan ko daa àggale. Lii kàddu yi daal laa ci doon sànni. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu.
Baye Abdou, ñu ngi lay ziyaara, di la nuyu te di la ñaanal Yàlla wér-gi yaram, fan yu yokk, nga yàgg jiite te foo geesoo gis ñu sa mbootaay. Yàlla jàpp ci ba fi nga bëgg ci teraanga ak yiw dëkk bi egg fi. Man damay benn jëwrin di surgab dëkk bi. Lii ñu ma dénk ci loxo maire bi, maire Talla Diagne jiite ko, ndax damay wax souvent ne jëmm ju ne daa am bopp. Moom mooy maire bi, waaye ñoom aadami, ñoom Gora Diagne ak xale yi koy jàppale ak Alpha Jamale, nga xam ne du tàyyeel. Bërki démb bi ñu ma woo, daa fekk ma génn, waaye Yàlla dogal ma yabal sëb sët Fat Siré Congan, mu ñëw taxaw fa taxawaay bu rafet. Alpha Jami réceptionné lépp, teg ko bagage yi ni mu ware. Ba bi ma ñëwee, awma ci lu may xel ñaar. Ñun nag liggéey lañ ñu sant. Ñun ñii ay nawle lañu, amul góor amul jigéen. Nañu nawloonte, kenn ku nekk am yéene Thiénaba jëm ca kanam. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Man lu baax laa bëgg, lu yokkuteeg teraanga laa bëgg. Baye Abdou mii du ma gis lu bari, waaye xam na ci li ma ne. Waaw, moom xam na ci li ma ne. Du ma gis lu bari nag, daf may wax ne ma fu ma la gisewul, xam naa ne ci lu baax ngay dox. Te Yàlla dogal na moom mii li ñuy ñaan Yàlla, lépp lu mu xalaat sax na waaxu ba fekk ñu fii ci dëkk bi, ñu doxalal ko ko. Maire nag, mënuñoo wax ne la duñ la ne merci, jërëjëf, sañ nañu ko, ndax it nag xam nañu sa yéene it ci li nga bëgg ci dëkk bi ak njàmbaarte gi ci yow. Sëñ Ibrahima, maa ngi lay nuyu yow itam ak sëñ Mouhamad mi ak ñoom Alpha. Wax ji naruma woon a wax sax, waaye ñun ñii ànd di liggéey, kenn ku nekk na nga xam ne yaay sa morom. Ibra Diagne mi mooy superviseur ak sa doom Tanor Diagne. Tanor yaram waa xaw a tawat, nga defal ko ñaan Yàlla dolli ko tawfiix. Waroon na teew fii. Ibra mi moom mooy jiite superviseur, mooy xool ñii nu ñuy liggéey. Man it damay wër nag, lépp lu ma war a mën a wax ñu defar ko rek, incha Allah dinaa ko wax. Ñu di la ñaan it ci dëkk bi, ñiy jël suuf di ko sotti ci tali bi, nañu xam ne teraanga jooju sa teraanga la, te tali bi askan wee ko bokk. Ñuy ñaan képp ku jëlati camion suuf na ko dugal ci biir këram, ndax ñiy génne suuf si ci kaw tali bi ba ñi ko joxoon Thiénaba, fu ñu ko gis xam ne Thiénaba teraanga jiñ leen jox fonk nañ ko, ñu ngi koy respecté. Waaye jël suuf jal ko ci tali ba kenn du ko xàmmee, nañu ko moytu. Ñoo moom suñuy kër, waaye dëkk bi ñun ñëpp a ko bokk. Kenn ku nekk na fexe mu baax ba président ku fi ñëwati na: Baye Abdou, sa dëkk bii day set na, ne maire dëkk bii nga jiite kat set na, mbir mi tegu na ci yoon. Fu ma tourné gis naa ne tali yi set na. Loolu daal lay ñaan, nga ñaanal ñu nag lii ñu dëgmal lépp tegu ci yoon, lépp aw yoon. Rafet naa ci njort. Maa ngi leen di balu àq.
Rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Yéen mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax ci kàddug Serigne Thiénaba, Serigne Abdourahim Seck, muy kàddug lislaam di asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nuyoo bi nag ñu jiital ci monsieur le maire, di doomam, di xaritam, di taalibeem, muy Alxaaji Taala Jaañ, ak njaboot gu baax gi mu àndal, mu di ak njabootu boppam. Ñu ñëw tey jii fas yéene tàmbali liggéey boo xamante ni dañ koo defal diine ji, waaye defal ko kër gi, waaye defal ko xalifa bi. Kon sëriñ bi mu ngi leen di wax ahlan wa sahlan, na ngeen dal bu baax a baax. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu yow ak ñi nga àndal, mu di commune Thiénaba yëpp, rawatina ñu mën cee tudd ku mel ni sa collaborateur muy Adama Diop ak Gora Diagne ak ñi nga xamante ni ñoom nga seqal mairie bi ci ab liggéey, ñu di la jàppale. Waaye itam di nuyu, di tatagal mboolem presse bi fi teew, te suñ ci tuddee Alaaji Pam Ndaw mi toog, tudd ci Babacar Ndaw, tudd ci Alpha Sarr ak Gindiku, yaakaar naa ne dañuy mën a yóbbaale mboolem presse bi fi teew. Sëriñ bi nag mu ngi wax ni am na mbégte bu baax a baax, am na it kontaan te itam, waaye itam xelam dal na.
Ndax yéen a ngi sumb loo xamante ni dafa nekk loo xamante ni taar la ci dëkk bi, waaye moo jëkk doon taarub lislaam, muy set ak setal mbir ba nga xamante ni ku ko xool dana rafet lool ci bët, bu rafetee ci bëtit xol mën koo nangu. Loola dafa am dayo bu màgg a màgg ci lislaam, ndax dañoo wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni an nadaafatu min al iman, maanaam setal sa environnement dafa bokk ci gëm Yàlla. Te ab jullit nag, bu ñuy wax set, jullit moom moo tax ñuy wax, ndax boo xoolee jullit bi, Yàlla daf ko sant juróomi yoon ci bés mu setal boppam ci njàpp, raxas ay loxoom, raxasi tànkam, raxas ay bakkanam. Loolu dana ko def gën gaa néew juróomi yoon ci bés. Kon Yàlla moo fonk nit, dafa war a set ba pare sellal boppam, waaye du yem ci jëmmam rek, waaye environnement bi muy dund da ko war a setal ba ku xool rek xolam dana sedd. Te loolu gis na ni yéen a ngi ciy def ay jéego, ànd ko ak seen kilifa gi. Loolu itam nekk bëgg-bëggu sëriñ bi, ndax kilifa la goo xamante ni képp ku ko jigee rek di nga xam ni boroomi ambition yu mag a mag la. Te ambition mi yëpp bi ci gën a rëy mooy Thiénaba, ndax mooy ndono li nga xamante ni moom lañ ko donnaleel, mu doon ko donn, mu donn ko jële ko ci ay waajuram ba ci ay magam, ba Yàlla indi ko tey jii mu toog fi. Bëgg-bëgg bi nga xamante ni moo nekk ci moom mooy Thiénaba nekk beneen ville boo xamante ni ku ko xool di nga ko xoolaat ci set, di nga ko xoolaat ci taxawaay. Waaye loola ña koy def nag mooy nit ñoo xamante ni ñoom it ñu am ambition lañ, comme ndaw yu mel ni yéen. Kon sëriñ bi mu ngi leen di sant bu baax, mu ngi leen di gërëm, mu ngi leen di ñaanal Yàlla. Li ko ci gën a bégloo nag mooy mboolem ndaw yi mu jàkkaarlool yépp ci biir dëkk bii la ñu dëkk di ak njabootam. Te su monsieur le maire jógee taxawu leen ba Yàlla dogal ñu xëy am fu ñuy xëy, am lu cay mën a génn, ñu di ko yóbbu ca seen njaboot. Kon loolu sëriñ bi nga ko defal, ñu ngi la ciy sant bu baax, ñu ngi la ciy gërëm, ñu ngi la ciy ñaanal Yàlla, ndax loolu jàpp na ni moom mii la war. Kon soo ko ko defalee, cant gi ak ñaan gi, loolu yow yaa ko moom. Ko it ñu ngi lay sant ci sa taxawaay, ndax gis nañ ni itam sa yitte yépp mooy dëkk bi jag rek. Te loolu moom bi nga ko bëggee di ko def it, moom mii nga koy defal, ndax responsabilité dëkk bi tey jii ci loxoom la ko Yàlla teg. Kon képp koo xamante ni yaa ngi xëy ci luy avancer dëkk bi di ci gont, bon jàpp nañ ni sëriñ bi moom nga defal loola. Kon yow ñu ngi lay sant bu baax, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Ngeen tàmbali liggéey bi ci bismillahi rahmaani rahim, waaye ngeen àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Lii sëñ Pape Dieng waxit lu mat a bàyyi xel la, ndax ab dëkk moom ña fa dëkk rek ñoo ko mën a defar. Naka noonu itam am réew, ña dëkk ci réew mi rek ñoo ko mën a defar. Kon bu fekkente ni ñi ci biir kër gi saytu nañu kër gi ba kër gi mel na mu war a mel, suñ génnee ci penc mi saytu penc mi ba penc mi mel na mu war a mel, su ko defee nag ña dëkk ci réew ma ñooy saytu réew ma ba réew ma mel na mu war a mel. Su ko ñëpp defee rek, àdduna bi day daal di jag. Kon bi mu ngi lay sant bu baax, mu ngi lay gërëm, mu ngi lay ñaanal Yàlla, ndax wax dëgg Yàlla, kenn ku ne xam na ni ku bëgg lu baax nga, ku mën a sonn nga itam ngir Thiénaba, jaral na la lu nekk, waaye nag bul ci dellu gannaaw, te it doo ko réccu, ndax amul kenn ku mus a jëf. Lépp loo dégg nit di ko réccu rek, loola da koo def ba pare nekkul lu baax, waaye lu baax moom ku ko def, Yàlla moom moo lay fay. Bon, Yàlla na Yàlla jàppale leen, Yàlla na Yàlla sàmmale leen, ngeen tàmbali liggéey bi ci bismillahi rahmaani rahim, ngeen jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamina. Am naa kàddu yooyu rek moom la ñuy yëkk, bu ko defee sëriñ bi mottali ñu, ñaanal ñu ngeen mën a tàmbali. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله خير الأسماء، بسم الله رب الأرض والسماء.
آمين.
آمين. بسم الله على قلبي ونفسي، بسم الله على ديني وعقلي، بسم الله على عقلي ومالي، بسم الله على ما ربي، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. الله ربي أقل لا أشرك به شيئا. الله أكبر، الله أكبر.
آمين.
أعظم أجل مما أخاف وشر سجار وجل سماء ولا إله إلا اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل شيطان مريد ومن شر كل شيطان مريد ومن شر غدر السوء ومن شر كل دابة أنت على صراط مستقيم. إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Yàlla yonent ba barke. Barakallah. Alhamdulillah.